Suñu jaayante sëriñ bi, di yeesal suñu yéene, di yeesal suñu, di gën a wéyal suñu pasteef, di gën a jublu sëriñ bi, te Yàlla rek tax. La cay dolli ko moo di bu ñu yeesalee suñu jaayante ba noppi, li ci kanam liggéey Sëriñ Tuubaa bii, liggéey bi bii ñu tàmbali da cee bokk, waaye liggéey bi rëy na, yaatu na, te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee. Waaye nag du tee nu ñaan, nanu ñaan liggéey sëriñ bi bii Yàlla kattanal nu, ñun ñii fi teew nii, kattanal nu ak ñeneen ñi ñuy wutu ëllëg, su moom kattanal leen ba bis bu sëriñ bi soxlaa jotaay bii muy bisu daje ba rek. Kon ci barke sëriñ ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi fa teewe nii, ak ñi ñëw ëllëg, ñi ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, dañ ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 waral liggéey bi mooy yëkkati baat bi suñu borom. Sëriñ bi ñëw yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp ñu ngi ko def ci yëkkati baat suñu borom. I'laahu kalimatillahi al-ulya. Loolu dong moo fi indi. Loolu yi la fi bàyyi mooy suñu ndono, ci loolu rek la war a nekk. Suñu lépp ci loolu la war a def. Di ñaan nag ñun ñi fi teew, dolli nu kàttan ba ñu mën ko taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña ñuy wutu, Yàlla kattanal leen. Liggéey bu mu laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu yëkkati, bu mu laal suuf. I'laahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong mooy liggéey bi.